Jaay jëfal bu baax a baax internet yi nga xam ne gis naa ñu ngi may kër ndax dañuy kontaan ci waxtaan wi. Aïda Touré également, merci beaucoup. Modou Diop G2Y Consulting, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di jaajëfal Ndoye Gueye également, merci beaucoup. Siré Tamba, toujours fidèle dans cette émission. Eva Fall, Anta Ndaw également, Amadou Diop ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi wéy en tout cas di ànd ak ñun ci bile waxtaan, ñu leen ci jaajëfalaat bu baax, di leen gërëm, di leen sant. On vous rappelle que vous êtes dans votre émission di Face à l'actualité, bu nekk la seule émission justement bi ñuy permettre ñu faram-fàcce mais également décortiquer li gën a fës ci wàllum actualité. Daaw dañ ñëw ci li nga xam ne Jeune Afrique moo ko daal di xamle, doon xam ne rek le ministre des Finances et du Budget di Cheikh Diba dafa daal di frôler li nga xam ne rek moo di sortie gouvernement Sonko de boobule. Ñoom nag nee sax il aurait présenté li nga xam ne moo di ab démission ci Ousmane Sonko, waaye nag ginnaaw loolee dafa mel ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot na ci daal di dox ab tànk jàmm ba mu daal di mën a wéy dellu soir continuer li nga xam ne moo di boobule ministère am. Ci nag li nga xam ne moom le journal boobee di Jeune Afrique wax mooy tout serait parti de l'intention du premier ministre Ousmane Sonko de rendre publique la véritable situation des finances publiques et la question de la dette cachée. Mu mel ni Jeune Afrique ñëw na ci mbirum Cheikh Diba, waxoon ne wartul bokk ci gouvernement bi parce que dafa mel ni mbirum dette cachée bi da ko métteeg yooyu.
Baa ma nag, wax dëgg Yàlla, yow yaa ma tooñ sax, yow mi ma indi Jeune Afrique. Surtout moo bi mu utilisé. Man nee naa la fi am na taskatu xibaar yoo xam ne lu ñu yor dëgg wax ko, bu ñu waxee damay def nii. De même que am na yenn presse wala yenn médias yu nekk fii, bu ñu yëkkatee yenn kàddu yi wax ca, dama naan la bu ma ca dugal. De même que Jeune Afrique. Sincèrement. Et Cheikh, est-ce que mës na laa wax dëgg? Dañoo bañ Ousmane Sonko, dañoo bañ réew mi. Man du ma nangu di ànd si manipulation wu Jeune Afrique di manipuler les Sénégalais, parce que duñu wax dëgg. Dadis waxoon na ko fa la Yérim ne ko.
Oui, Dadis Camara.
Depuis lors lan ngay gis ci Jeune Afrique muy bind lu baax ci Ousmane Sonko? Dañ fee toog pourcentage ñi nga xam ne ñoo di njiiti. Si moment bii nga dégg ñu ne Cheikh Diba dafa bëgg man la fekk sax ma koy wax, man maa ñëkk ñàkk yàpp les Sénégalais sax mënta weesu. Yow tu sais que man dafa am fu ma la def moo tax.
Oui, c'est vrai.
Parce que man nag du ma nangu ñàkk fayda nekk relais wu ñay manipuler réew mi. Nag bu nekkee réew mi sax am na yenn journal yoo xam ne du ma leen jënd waxatu màkk. Nag da ngay na man nag Bamba da nga dem déglu ji nag, wax dëgg Yàlla.
Pour xam.
Day mel ni Yérim Seck mu wax dëgg rek. Boo ne ma bu Yérim suba bu ma romboon fi accident ñaari ñu mbëkkante. Ba mu wóor na ma ne mbëkkante nañ, bu Yérim ñëwee dama naan xaaral ma dem vérifier jiwaat, te pourtant fekkee naa ko de. De même que rek ma jàmbal mu ne ma dëkk bee coup d'état am na fa, ba ma xam ne coup d'état am na fa, dama naan xaaral ma dem vérifier. Non, foofu laa jàppee Jeune Afrique gi.
Xool ba xam.
Amul xool ba xam, maanaam bu ñu waxee dëgg sax gëwma seen dëgg, parce que man du ma la jàpp, man du ma la nëbbu Bamba, man nit benn yoon laa koy jàpp. Man moom bu dëgg ñëwee waxoo dëgg ma xam da ngay manipuler, jërëjëf.
Pare nga ci ay
Mais ñooñu dañuy man bon seen yooyu sincèrement du ma ci jéem a nekk di xóotal wala du ma andi seen manipulation boobu. Wala parce que am na ci ay Sénégalais yoo xam ne xamuñu te site yi nag dañuy bind léegi Cheikh Diba ak Sonko Daouda joxe information. Nga dem xool ñu ne ah Daouda moo ne woon Massamba ak Mademba, yooyu moom sincèrement.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Am na solo. Ñu ñëw ci le cas de Déthié Fall également bi nga xam ne dem il a impressionné justement tout le monde ci par rapport ak teewaayam au niveau de l'Assemblée nationale. Avant loolu sax ñu gisoon ab visite bu mu amaloon ca diggante fële ca Mabo ak Mbirkilaan ci tali boo xam ne naam waroon na pare, finalement dafa mel délai bi ñu joxe woon dañu ko daal di dépassé. Démb it mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne ay kàddu dëgg la, mooy lépp lu mu waxate nit délai bi jotee moom dina fa ñëw, bu parewul nag jàppal ne ay sanctions dina am. Mu nekk benn ovation boo xam ne démb def nañ ko au niveau de l'Assemblée nationale.
Oui, loolu mooy jaar yoon. Ñooñu nag lañ la doon wax du ñu am d'état.
Homme d'état, homme d'état.
Waaw.
Comme dit certains.
Discours Déthié Fall boobu muy discours Ousmane Sonko, looloo taxoon ñu naan la Ousmane daa bëri fitna. Discours Ousmane, discours Déthié Fall boobu mooy discours Ousmane, loolu tax ngay dégg ñu naan la secteur BTP bi doxul. Discours Déthié Fall boobu mooy discours Ousmane Sonko, moo tax ngay dégg parfois ñu ne la ña doon gagné marché bi wala doomu réew mi ñu bëree ngi ni doon liggéey liggéeyatuñu. Lekku xaayu xaalis ba la Ousmane tëj dem andi fa nag am militaire ne ko téyel ma.
Géreel ma lépp.
1960 ba tey li tax sànq liñ doon wax yépp, jafe-jafe yi ñu doon am yépp yi ci bëri lii la woon.
An say 700 milliards ci plan décennal, fu mu jaar?
Ba léegi de.
Dese na maa leer, dese na la leer. Lu tax mu dese laa leer? Parce que amoo woon des personnes yoo xam ne xam nañ fan la ñuy def xaalis ba. Wuy ma, 40 milliards ci ay stade, anamu? Da nga xam fu mu jaar?
Ba léegi de, débat nañ ko fi passé na.
Ah, da nga xam fu mu jaar? Mbirum lan la? Tabax.
Tabax ay réfection ay stade.
Mbirum tabax la rek ba tey.
Oui.
Anamu? Dese na laa leer. Dakar Arena, lii fa mbëri di bëri, mayuñu la ko.
Arena.
Luñ la waxoon, dañ ko def, dañ faa def lan? Xaalis. Moussa Bocar Thiam la mu waroon tabax defar ko ca jam ñaajo Ba tax mu daw dem, te mu waroon jël ñaata si doomu réew mi, ana xaalis ba?
Jam ñaajo.
Gisoo ko. Prodac la ñu waroon defar foofu, ana mu? Gis nga ko? Gisoo ko. Ana xaalis ba? Nee na mbër. Mbaa xam nga ne det kese gi ñuy wax yëpp, xaalisum Sénégal gi ñu lekk yëpp si tabax gi lañ ko lekkee. Système bi nga xam ne ñoo bëggul woon Sonko ñëw fii la ñu jaarale alalu réew mi. Madiambal Diagne, li tax mu daw mbirum tabax la. Tabax googu mooy li xewoon. Lii la. Scandale lu mu rëy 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 si réew mi. Bu nekkee wàllum tabax, dangaa amul woon benn décc boo xam ne yoon bi mu jël baax na ak Ousmane Sonko li mu andi. Réew la boo xam ne dañoo nekk nan ngay gañee marché, mu am lu koy tënk. Ñaata yoon lañ fi andi ARCOP?
Bëri na.
Yow ARCOP fii anduma la si Barthélémy Toye Dias, maire Ndakaarom bi mu fi nekkee, société boo xam ne jaayum légume la lañ ko xamee woon, moom lañ joxoon pour muy defar allée centenaire xaw ma ban lii. Rapport boo fi mënti dégg, tabax loo mënti dégg ak lu fi mënti xew yëpp, lenn dong la woon, lenn dong mooy luubalkat. De Ngaabu, de Touba ba Ngaabu, ñaata lañ fa waroon def? Gars yi waxuñu loon 2 milliards. Ñi essayé def nañ fa cent def nañ fa 200 millions yu mat. Lycée Kounoune, ñaata weer lañ ko tabax?
Mooy lycée bu ñu defar temps yi.
Waaw, matul 9 mois.
Oui, 6 mois je pense la ñuy wax.
Matu ko.
Oui.
Demal xool ñaata lañ fa def ci xaalis.
Oui, c'est moins par rapport ak.
Lycée wu Sandiara. Lycée wu Sandiara.
Bi jaaxaloon Macky Sall.
Bi jaaxaloon Macky Sall.
Waaye yow nag li ngay wax mu leer boog li nga leerul de.
Ba Macky Sall ne leen bu nekkee baaxul ñu génnee waat. Gis nga président yu jubadi yi nga amoon. Ñu génnee waat. Yow président bi fëggul ci table bi. Macky nee na fa milliards yi ñu dugaloon ci lycée Sandiara te ñu lekk ko. Macky au lieu mu fëgg ci table bi ne wan leen ma fa la milliards yi nekk de, Macky nee na bu nekkee loolu baaxul ñu décaissé waat xaalis. Non non, ñi ñoo ci
Ci lycée bi def ay 10 at ak lu ëpp.
Yow nga war a fëgg ci table bi ne xaalisu lycée bi fu mu jaar. Macky nelaw na ci xaalisu lycée bi. Xam nga Macky lan la wax? Génnee waat leen ñeneen lay kat. Lii moo tax nga tardé. Tali boo gis fi ñu toll nii ñu tàmbali woon ko daaw te yeggul woon parce que amoo woon des personnes yoo xam ne tey réew mi leen tax a jóg. Et c'est ça le projet. Ousmane combat boobu la porté. Combat bi mu porté lenn la mooy est-ce que réellement dañoo war a tabax, kan moo war a gagner marché bi, ndax société bi ko war a gagner matale na li mu war a matale yépp, ndax am na xam-xam bi, ndax màcc na ci, nga ne waaw loolu yëpp mat na. Boo paree foofu ay laaj la Ousmane doon samp mooy est-ce que tey appel d'offre am na?
Oui.
La moo tax ministre bi yoroon wàllum justice, wàllum tabax la woon, la moo tax ñu takkaloon ko bracelet électronique? Parce que amoo woon ku mel ni Déthié. Déthié nee na la soxloo ma xaalis ba la ngeen war a def def ko. Koo encaissé nag xaalisam mu corrompre la, doone ko foo toll ci chantier bi.
Nañ ko gérer kay.
Nañ ko lan?
Gérer.
Mais nañ ko gérer.
Waaw.
Moo tax nga am jafe-jafe buy tukki. Nañ ko gérer moo tax ñu waroon wasin ci hôpital yi am problème. Nañ ko gérer moo tax Sénégal seen championnat bi waroon avancé bu yàgg avancé wu. Nañ ko gérer moo tax inondation yi yëpp nga doon am.
Amul way.
Parce que nag ji nga jàmbaar loo mënti wax ci Déthié rek daa fekk mu nekk ca Ousmane. Looloo tax Ousmane tànn ko de. Mooy sànq ba tey li ma la doon wax, lan moo nekkoon politique gum Ousmane? Muy politique bii. Demal nga laaj ci Tëngéej ñaata at seen fañ doon defar lu tax parewul woon, laaj leen kañ la pare. Première dame bi demul woon Kolda xool fa Benn école. Abri provisoire. Balaa école di tijji parewul. Et c'est ça le projet. Maa xam nga ne boo amee ñoo xam ne dañuy taxaw taxawaayu projet bi, rapport dootu fi amati. Ay ARCOP yi, ay Cour des comptes yi, ay CENTIF.
Ay CENTIF.
Dans peu de temps dootuñu liggéey, dañuy tëddi nelaw. Dëkk boo gis ne ñu naan la rapport yaa ngi génn, rapport yaa ngi génn, jaa jàpp ne réew moom njubadi moo fa am. Foo dégg réew mi ñu ne rapport yu bari génn, dossier, jàppal ne état wu njubadi nga am. Kay dañoo waroon toll foo xam ne dañoo war a xool kan la ñuy épingler, mënuñu ko épingler. Léegi nag wax ji mooy est-ce que Déthié dina fi continuer ne wax ji kay mooy oui.
Oui, wax na ko de, bu continuer di nekk ministre moom, lii moom il sera appliqué. Et yaakaar naa Sénégal yi la ñu xaar daaw aussi.
Léegi nag kaa wax la leen.
Waaw.
Système bii bëgg a ñëw jege ji Jomaay, lii Déthié di def neexu leen.
Dina arrangé.
Loolu wax ji. Xam nga yow, xam nga lu tax ñu mere Ousmane? Xam nga ko.
Ah, parce que affaire yi seetlatul ak yooyu.
Primature la dem tëj lépp. Balaa ngay tabax dañuy xam li ngay tabax.
Balaa xaalis di génn ñu xam.
Balaa xaalis di génn dañuy xam xaalis yi fan la jëm. Nekkatul n'importe qui way gagné marché bi. Appel d'offre la, amatul Bamba sama copain la, Xaadir sama waay la.
Wala marché gré à gré.
Loolay marché gré à gré.
Bëri na fi de la daaw la.
Léegi nag système bi li tax ñuy jege si nguur gi, dañuy ñëw am seeni nit. Bilaay tànk Sonko ngi Jomaay, Jomaay di Sonko, sama xel day dal si réew mi. Man ke li may jaaxal mooy ndax Sonko dina des si gouvernement bi. Tant que Sonko ngi si gouvernement bi, non, pour gars yi lekk fi alalu réew mi dina lool. Lii de ci wax mooy dëgg. Lii de ci wax nii waruñu ko woon jàppee lu exceptionnel de. Nga xam nga ne réew mu loolee war na réew moom jub.
Événement la, les gens en parlent et puis gars yi di ci def débat, gars yi di statut et tout quoi.
Bu ñu demee ba si réew ma booy wax si mbirum jub mu nekk débat, ma jàpp ne réew mu jubadi la ñu am.
Waaw, day na waar de moom.
Li dee ci wax suñu diine loolu la ñu wax, loolu la ñu jàngal te si loolu la ñu yare. Te dans les normes xoolal li Déthié wax moom la test yi wax de. Déthié créé wu fi, waxu fi dara. Xam nga lan la wax? Maanaam dafa ñëw appliquer test yi. Maître Bamba Cissé daa appliquer test yi, ñu ne moo ngi liggéey. Xam nga dëkk bi pour wax la ni dëkk bu feebar.
Dañ ko miinul woon nag daaw da.
Parce que dañoo jubul woon.
Sénégal nga gis benn juge àtte doxal dëgg ñu koy tàcc.
Sabassy Faye mu jug wax dëgg ñu tàcc ko, mu ne man Sabassy nekk ci man héros mooy jàppal ne des personnes yu intègres yu mel ni maanaam Sabassy moo bëriwul. Parce que leen la woon système moo fi amoon. Lu am solo la nekk di def. Bu ko gëmee continuer ko, gouvernement bi jàppale ko. La jub jubal jubanti am. Système ba toogi jee ne jël kaawam. Nga changé ñenn ña nekk ci justice. Non, fii ak 5 ans yi réew mi dem. Et c'est ça, lii moo nekkoon le projet.
Oui, Sénégal wala ñu rêvé en tout cas.
Lii la Sénégalais yëpp tax ñi dee. Xam nga lu la ñu dee? Mooy pas yi Déthié di teg. Ñi ñàkk seen cër ak yooyu, pas yi Déthié di teg, lii rek lañ doon xaar. C'est-à-dire foog nga xam ko, Bamba.
Oui.
Defar Sénégal yomb na. Defar réew mi yomb na. Est-ce que am nga pare, am nga ñu la jóg pour accompagner la? Waaw, am nga ko. Peuple bi pare nañ. Léegi est-ce que njiit ba pare na jub jubal jubanti? Est-ce que teg na ay personnes yu intègres ba mu defar Sénégal a gën a yomb? Ñaata nit nga doon defar ñu doon jaay ay tàppalàppa yu bon, ñu leen di dindi? Dindi nañ. Barki démb jàpp nañ fi ko toog këram xool ba mu neex ibbi robinet di defar ay sachet ndoxam, ñu jàpp leen. Ñu ne démb wàññi nañ li nga xam ne moo di station yi, ñu jàpp leen, ñu naan félicitation, lii moo jaar yoon, te nekkul maanaam par force la.
Moo war a am quoi.
En tout cas pas yi mu teg pas yu am solo la. C'est-à-dire foog nit yi xam ne Sénégal dara manqué wu ñu koon. Xam lu ñu manqué woon mooy ay personnes yoo xam ne pare nañ pour fëgg ci table bi wax li nga xam ne moo di dëgg. Loolu la ñu manqué woon. Ñëw pour liggéeyal réew mi, pas ñu bañ a liggéeyal seen bopp. Te bu ñu liggéeyalee réew mi mooy liggéeyal nañ seen bopp, parce que ëllëg loo mën.